أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi bale muy sunu boroom, borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Diisi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi ak seen mbokk Gora Samb. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak juróom. Ñu ngi ba léegi ci suuratul anbiyaa yi, muy saaru yonent yi. Ñu ngi woon it ci 40eelu aaya ak juróom. Fa lañ war a doore tey insha Allah. Gannaaw audu billahi min asheytaani rajimi, Yàlla nee na xul neel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, ni ko waxal, waxal yéefar yi lii, ni leen innama unzirukum, xam leen ni daal maa ngi leen di xamal ni maa ngi leen di waar. Waaw, bil wax yi, di ko jaare nag ci wax yu mooy wax loo xam ne sunu boroom moo ma ko déey, ma leen koy jottali. Waaye wax naa nag lu ne, wax naa ko, wax naa ko, mënu leen maa dégg. Mu ne wala yasmau, du dégg nag asummu aji tëx ji du'a ak woote. Nee na koo xam ne ay noppam dafa naqadi ba mënuta dégg, bu la wanee gannaaw boo naan ko xéey du ma sa wëlbatiku. Mu def mu niroole koog yéefar bi nga xam ne dafa tëx ci dégg waar. Waaw, boo ko doon waar ba déwén du tax mu soppeeku. Ne moo tax mu ne wala yasmau, du dégg asummu aji tëx ji addu'a ak woote, ida ma yunzaruun, bu ñu leen di waar, bu ñu leen di jubbanti. Yàlla nee na nag li ñuy saay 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 ñoom yéefar yi, li ñuy dëgër fit, li ñuy mën a dige naan na mbugal mi ñëw ak nañ def nii, nañ def nii, xoolal bu mbugal mi ñëwoon ni ñuy def. Yàlla nee na wala in masatuhum, bu leen laaloon nafhatun ak wal rek, min adaabi rabbika, ci sa mbugalum borom yow Muhammad. Nee na mbugal mi ma yor su ma leen ci mu ñamaloon tuuti, la yaqulun na dañuy wax ni yaa way lana, waaw, yaa way lana, moo fu nu jëm, moo fu nu jëm. Loolu dana diis ci ñoom ba dañuy saalit ba wax ni inna kunna zalimin, ñoo tooñ kay, lii kay dëgg la, lii kay nañ ko teggi sunu kaw. Mu ngi noonu. Yàlla nee na mbugal mi lu ci ñëwoon lu mu tuuti tuuti rek nga gis ñu commencé wasamtiku ak a saalit. Waaye Yàlla nee na yowmal qiyaam bu ñëpp teewee ma war a régler jaam ñi nag. Yàlla ni wana daaw dana nu teg almawaadina al qista, balance ye di balance su njub, ili yowmil qiyaama, ñeel bésub taxawaay ba muy bisu pénc. Ne dinañu teg balance ba nga xam ne bu jub xocc la, bu jub la mooy lan? Fala tuzlamu, deefu fa tooñ nafsun benn bakkan shay'an ci dara, amul lenn loo xamante ni nit war àqu nit la ñu war ko koo jox lu mu liggéey te duñ ko ko regleel. Waaw, amul lenn loo xam ni nit tooñ na ko te duñ ko ko regleel moom it. Kon duñ tooñ kenn, duñ la ëppal ba jox la loo xam ne loo liggéeyul la, waaye duñ la wàññil li nga xam ne moom nga liggéey, duñ la fa génneel bàkkaar boobu defoowu ko, wala ñu génneel la tuyaaba joo xam ne ñu yokkal la tuyaaba joo xam ne defoon nga ko, waaw, jotoo ko woon a def, ñu yokkal la ko wala ñu wàññil la ko. Yàlla daal ni falaa tuzlamu nafsun, deefu fa tooñ benn bakkan shay'an dara, amul kenn kuñ fay tooñ. Mu ne nag wa in kaana, doonte nekk na misqaala xabbatin, di tol ne neb fepp, maanaam li nga defoon ci lu baax wala safaan.
Lu mu tuuti tuuti ba tol ne fepp min xardal boo xam ne dafa jóge ci li ñu tuddee bàkket, muy xeetu gàncax goo xam ne fepp yu sew lay am. Mu ne doonte la nga defoon ci bàkkaar wala tuyaaba dafa sewe noonu, waaw, atay naa biha, Yàlla nee na danañ ko indi, dana génn de. Mi ngi noonu mu méngoog fa man yaamal mithqaala darratin, waaw, xayran yara, waaw, fa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Maam la nga xam ne def nga ko ci lu baax, lu mu tuuti tuuti danga ko jot de, waaye la nga def ci lu bon it lu mu tuuti tuuti danga ko jot de. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla nee na lu mu tuuti tuuti atay naa bihaa, danañ ko génnee, danañ ko andi. Wa kafaate doy na sëkk binaa ci nun xaasibiin, way regle ña. Nee na ñama koy regle loo, nee danañ ko regle ba mat sëkk. Ñooñu wóor nañ, amul sàcc, amul leneen. Yàlla nag du ñu ngi ci saar wi ñu tuddee al anbiyaa, muy suuratul anbiya, saaru yonent yi. Mu dugg si nag tey kon commencé tudd yonent yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee saar wi. Ke ci njëkk mooy yonent Yàlla Musa. Moom de dafa mel ni sax dañuy takk ni turu yonent Yàlla Musa, turu Musa ci boppam moo ëpp lu mu ñëw ci biir alquran. Te Musa yi ci ëpp Musa Ibnu Imran mii la, muy yonent Yàlla Musa. Tudd na fi meneen Musa, muy ku mel ni Musa Samiri yu, waaw, tudd na ko ci gannaaw, dàkkentale ko baatub Samiri yu ba. Mi ngi noonu. Waaye yonent Yàlla Musa daal wax nañu ni moo ëpp lu mu ñëw ci tur, moo xam yonent, moo xam lu dul yonent, tur wu ñëw ci alquran moom moo ko ëppale. Mi ngi noonu. Waaw, yoo tax na takkkat yi sax dañuy wax ne ñëw na lu ma 136 yoon, 136 yoon ñu ne turu Musa ñëw na ko ci biir alquran. Mi ngi noonu. Yàlla nag ni kon wala xad aatayna, waaw, wala xad aatayna, indiloon nañ, joxoon nañu Musa wa Haruna ak Harun alfurqaana, téere boo xam ne dafa tàqale dëgg ak fen, muy Tawraat, ñu tuddee ko alfurqaan. Yàlla jox ko furqaan muy Tawraat. Ñu wax ne Tawraat nekkoon na 1000 saar, 1000 saar la woon, saar wu ne 1000 aaya la woon ci. Waaw, Tawraat nekkoon na 1000 saar, saar wu nekk nekk 1000 aaya. Ñu jox ko yonent Yàlla Musa ak Harun. Mi ngi noonu, gis nga de, Musa ak Harun lañ ko jox, ndax Musa ci gannaaw gisoon ngeen ni bi mu nekkee, bi ko Yàlla defee yonent, dafa ñaan Yàlla ni ko sama mag giir moom it def ko yonent, mu jàppale ma. Waaw, moo tax de ñuy léeb ni mbokk mi gën a jariñ mbokkam, maanaam frère bi gën a jariñ frère am mooy yonent Yàlla Musa. Waaw, ndax pouvoir bi mu defal yonent Yàlla Harun kenn mësu ko defal nit. Waaw, ni Yàlla def nga ma yonent, defal kii yonent, Yàlla def fekk ko ca. Ne def na, jox na ko, jox na leen kon ab téere boo xam ne moo tàqale dëgg ak neen, wa diyaa an, muy ak leer moom it boo xamante ni ci la jëpp aji gëm di leerloo, wa dikran, mu nekk waar it, waaye li yëpp lil muttaqin, mu ñeel way ragal ñu Yàlla. Ku ragal Yàlla lay jariñ de, waaye ña weddi kenn du ko jariñoo. Ña ragal Yàlla ñooy ñan? Yàlla ni alladina mooy gaañi nga xam ne yaxshawna, dañoo ragal rabbahum, seen borom, bil xaybi, ci kumpa. Gisuñu Yàlla de, xanaa téere ñëw rek, ab yonent ñëw wax leen, ñu daal di gëm. Nekkuñu fa di diingat naan bu Yàlla doon def nii, def nii ak yónni kii ak yónni kee, déedéet. Waaw, alladina yaxshawna rabbahum bil xaybi, waaw, wa hum, te ñoom kat, ñoom ñooñu ragal seen borom, musfiquun, way tiit lañu, maanaam sopp ba tiit tiital, mina saati, ci dikku bis penc. Ñoom de tiit nañ ci dikku bis penc, gëm nañ ko ba tiital na leen. Wa haada, Yàlla ni lii nag muy baat yi alquran yi, dikrun, moom muy ay ak tudd la, ak waar la goo xam ni mubaarak, lu ñu barkeel la. Wa hada dikrun, maanaam lii alquran la, maanaam joo xam ne moom moo tàqale dëgg ak fen, jóge ci Yàlla, te mubaarakun, lu barkeel la. Ñu ni mubaarak Daanaka bu ba mu jógee ci Yàlla la nekk mubaarak, mu balaxaal nag ni lu barkeel la. Kon baat yi ay baat la yu jóge ci Yàlla te lu barkeel la. Yàlla ne anzalnaahu, wàccee nañ ko, waaw, mo lii jóge ci fii fi man, maa ndi ko ci yéen, maa leen sàkk wàccee leen ci kaw suuf, sàkk téere bi wàccee ko, sàkkub yonent wàccee. Afa antum lahu munkirun, moo ndax da ngeen koy weddi nag gannaaw loola? Ma wàccee leen téere, wàccee leen yonent, bind leen, di leen wërsëgal, ngeen di weddi sama téere. Kon tudd na ci saar wi léegi ñaari yonent yi, mu yonent Yàlla Musa ak yonent Yàlla Harun, mu ñetteele ko beneen yonent muy seen maam. Yàlla ni wala xad aatayna, waaw, wala xad aatayna, dikkee woon nañ Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahim, rusdahu, njubam nga, ñu ni mooy nubuwaam ga. Yàlla nee na am na yonent bu ma yónni woon min qablu, njëkk, waaw, ñu ni min qablu la njëkk Musa ak Haruna, la njëkk may yónni yonent Yàlla Musa, la njëkk may yónni yonent Yàlla Harun, am na ku ma yónni woon ñu koy wax yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla ne wax daa tey na Ibrahima rusdahu, moo tax mi ngi noonu de, moom ñu koy tuddee jaddul mustarak. Waaw, jaddul mustarak mooy maam ji ñépp bokk. Boo xoolee yonent yi, yonent boo ci càmbar maamam rek mu dellu ca sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Mi ngi noonu. Kon tudd na maam Ibrahim. Kon liy génne liy tax saar wi ñu tuddee ko saaru yonent yi mi ngi feeñ. Tuddoon na ñaari yonent léegi, dolli na ci beneen mu yonent Yàlla Ibrahim, jaddul mushtarak. Waaw, maam ji nga xam ne moom la ñu bokkaale, moom la ñëpp bokk laa bëgg a wax. Wala xad aataynaa Ibrahima rusdahu min qablu, ci njëkk bu yàgg, maanaam njëkk may yónni Musa, njëkk may yónni Harun. Waaw, jëkk loolu. Wa kunna aalimiina bi, ñu ne wa kunna, Yàlla ni nekkoon na nag aalimiina di aji xam bii ci moom. Yàlla nee na xam naa Ibrahim, xam dayo bi mu am ba mën a dékku nubuwa gi tax ma def ko yonent. Ndax du ku nekk la ñuy def yonent mu at mu mate ko. Waaye Yàlla nee na ba ma koy def yonent xam naa ni mate na ko, ndaxte booba xale la, mu nekk xale bu ndaw, waaw, nekk ci ron ay baayam, waaye di séq ak ñoom ay débat yu tàng ba ñu naan xale bi moom lu ko dal. Moo tax muy nettali nag lenn ci débat yooyu nga xam ne yonent Yàlla Ibrahim séqoon na ko ak baayam. Taarix wala azar, azar moom la Alxuraan tudd, waaye am nañu saxal ni taarix la tudd, moo baayam taarix la. Waaye lu ca mën a xew, Yàlla moom baayam rek la wax fii. Yàlla ni isqaala, ba waxee moom Ibrahima, li abihi, ñeel baayam Aadar wala taarix, wa xawmi, ak nitam ña, ni maa haasihi tamasilu, waaw, moo lii estati yii lumu, waaw, maa haasihi tamasilu, seen estati yi lan la? Fekk dañoo defaroon ay estati di leen jaamu. Moom nag mu ñëw war faa jële loola. Moo tax question yooyu la njëkk a commencé di ko posé. Waaw, ni estati yi ngeen defar yett ko ba mu jekk, ngeen taxawal ko, lu mu moom lu mu leen di jariñ? Waaw, iz qaala li abihi wa qawmihi ma haadihi tamasilu, mooy yéen seen estati yi lan la, lati yi nga xam ne, waaw, antum aakifuuna laha, yi nga xam ne yéen a ngi koy wër, yéen a ngi koy jaamu, lu mu? Qaalu, dañoo tontu ni ko nun de sët yi wajadna aba ana laha aabidin. Qaalu, ñu ni ko wajadna, dañoo fekk, aba ana, sunuy baay, aabidina, ñuy way jaamu, laha, ñeel estati. Ñu ne estati yi daal sunu baay rek lañu fekk ñu koy jaamu, ñu ànd ñu topp ca di jaamu. Kon lii nag du lay. Waaw, lii ngay def nii lu ko waral, lu waral ngay jaamu estati yi? Ñu ne sunu baay yi daal lañ fekk ñu yettoon ko di leen jaamu, ñu ñëw rek di jaamu cey. Waaw, qaala, yonent Yàlla Ibrahima ni laxat kuntum, ndekk ngeen yéen de, antum, yéen laa wax, waa abaukum, ak seeni baay, fi dalalin mubin, Ni kon bàyyi yaag sama ñoom maam daal da ngeen a réer réer gu metti. Waaw, qaala laqad kuntum antum wa abaaukum, yéen ak seeni baay nekk ngeen fi dalaalin ci réer mubiinin gu biir, yéen a ngi ci réer de. Lii mooy tontu yonent Yàlla Ibrahim. Ndax lan muy mu di gone nag laaj yaay ji ni waaw yaay, man ku ma moom? Yaay ji ni ko yow man maa la moom. Mu ni ko waaw yaay, yow ku la moom? Mu ni ko man sa papa moom moom. Mu ni ko sama papa ku ko moom? Mu ni ko sa papa buur bi Namruud. Booba am na buur buy buur buurlu, ñu jàppe ko Yàlla muy buur bi Namruud. Mu ni ko Namruud moom moom sa baay. Mu ni ko nag buur bi Namruud ku ko moom? Wax nañ ni rek yaay ja daat koy dóor, daat koy pes, ni ko loolu kenn du ko laaj. Buur bi Namruud moom moom ñépp, moom kenn moomu ko. Ah, coow la nag daa di jóg li xale bi laaj. Waaw, buur bi Namruud war naa am borom. Commencé dugg nag ci bopp ñenn ñi, ñu koy xalaat li xale bi wax mbaadu daa lu nekk la. Aywa, Yàlla ni ñi léegi nag xam nañ ni kii am na lu bees lu mu indi. Moo tax xaalu ñu ni ko yow xale bii muy sunu maam Ibrahim, ajitanaa ndax danga ñoo dikkal bil xaqi ci dëgg, ndax yow daal li ngay indi nii ndax da ngay dëggal, yow daal ci sa dëgg nga nekk, wala dangaa bëgg wax ne li nga indi dëgg la, am anta min allaa'ibin, wala boog yow dangaa bokk ci fokkat yi, wala boog ñun daal ngay fontoo rek di wax sa wax yii. Xaala mu ni bal, bàyyil wax jooju. Maam Ibrahima ni bàyyi, nekku muy caaxaan de, dama leen ba nga xam ni rabbukum, ni seen boroom, rabbu samawaati mooy boroom asamaan si leen tiim. Xam ngeen ni Namruud defu fa asamaan see. Waaw, loolu moom dëgg la, ku ne xam na ni Namruud defu ko de. Wala ardeeg suuf si buur bi Namruud defu ko fi, ka fi def asamaan si def si suuf si. Waaw, alladi ki nga xam ne fatarahunna moo leen sàkk, moo sàkk asamaan si sàkk suuf si, kooka mooy Yàlla de. Te waanaa man mina shahidin, bokk naa ci way seede ñi, ala zalikum, ci seen yooyu ngeen di jaamu, ala zalikum, ci seen yooyu ngeen di jaamu muy seen xërëm yi. Fekk naa ngeen di jaamu xërëm te li ngeen di jaamu du seen Yàlla. Kon nag man dinaa ci taxaw ba ngeen bàyyi ko. Mu am lu mu giñ nag. Waaw, wallaay lam giñoon def na ko. Maa Ibrahima giñ ne watallaahi, maa ngi giñ ci Yàlla ni laa kii danaa fexeel asnaamakum seen xërëm yi ngeen samp ci dëkk bi di ko jaamu. Danaa leen fexeel de, maa ngi ñoom ci dëkk bi du yomb. Kon tëkku na leen de. Waaw, baax daan tuwallu, gannaaw ba ngeen dëddoo mudbiriina di wane gannaaw. Nee na bis bu ngeen ma fi bàyyee maag seen Yàlla yi, bu keroogee ngeen xam ni duñ Yàlla, ne bu boobaa laa leen di sàkkal pexe. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratul anbiyaa yi di saaru yonent yi, 50eelu aaya ak 7. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Lépp lu ci leer jàpp ndog Yàlla di mbaaxam, lu ci lëndëm di gàtt xam-xam, di ñàkk fasaaxa, di ñàkk matuk doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci maanaam ci yooyu nun moom in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Audu billahi min asheytaani rajim. Mbokk yi, kon tafsir bi mi ngi noonu, ñu ngi ci suuratul anbiyaa yi, 40eelu aaya ak 5. Yàlla nee na xul neel yow Muhammad, innama unzirukum, xamal ni maa ngi leen di waar, bil waxyi ci waxyu, lool sama borom moo ma ko déey ma leen koy wax. Waaye nag jërul sonn, ndax wala yasmau du dégg asummu aji tax ja duaa ak woote idaa ma yunzaruun, boo xamee ni ñu ngi leen di waar. Yàlla ne nag li ñuy ëppal ëppal bu lii amoon lii la ñuy wax. Wala in masathum, bu leen laaloon nafhatun bee genn wal ma ak ëf, min adaabi rabbika ci sa mbugalum borom, la yaquluna dañuy wax ne yaa waylana, ay fu ñu jëm, inna naka nun ñi Kunna zalimin, ñoo nekk di tooñ de, ñoo tooñ. Yàlla nag ni ëllëg yowmal xiyaama na daxu danañ teg almawaadin al qist, balance yu jub ya de, bala bascule yu jub ya, li yowmal qiyaama, keroog yowmal xiyaam. Bu boobaa falaa tuzlamu, deful tooñ, nafsun benn bakkan, shay'an ci dara, wa in kaana misqaala habbatin, donte lu tol ne benn fepp la sax, min xardalin ci bàkket, ataynaa bihaa, danañ ko génnee de. Wa kafaata doy na binaa ci ñun xaasibiin way rek laña. Wala xad aataynaa, Yàlla nee ne dikkaloon nañ Muusa wa Haaruna ak Haaruna alfurqaan, téere bay aji teqale dëgg ak fen, muy Tawraat, wa diyaa an muy aji leeral ña nga xam ne bëgg nañ lu leer, wa dikran muy ak waar lil muttaqiina ñeloo ña ragal Yàlla. Muy Tawraat ma nga xam ne 1000 saar la woon, saar wu ne nekk 1000 aaya. Yàlla nee na allad ñooñu nag, alladina almuttaquun la bëgg a wax, mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yaxshawna, danañ ragal rabbahum seen borom, ragal nañ seen borom bil xaybi ci kumpa, gisuñu ko de waaye gëm nañ ko, ndax daf leen a envoyé ab yonent, yonent ba ndaaleb téere. Wahum te ñoom kat musfiquun way sopp lañ ba ànd ak tiitaange min asaati ci dikku bés penci. Wa hada, Yàlla ni lii dikrun ak tudd la, alquran la, mubaarakun yoo xamante ni dafa barkeel jóge ci sa borom. Anzalnaahu, wàccee nañ ko, afa antum lahu munkiruun, mo ndax da ngeen koy weddi. Yàlla ni wala xad aatayna, dikkaloon nañ, maanaam indiloon nañ Ibrahim rusdahu, njubam ga, muy nubuwaam ga. Yàlla Ibrahim, Yàlla nee na dikke woon nañ ko ak nubuwa min qablu, jëkk yonent Yàlla Muusa ak Haarun. Wa kunna, te nekk nañ ñun, aalimiina di way xam bihi ci moom, xamoon nañ ni daal attan na ko. Is qaala, ba waxee li abihi ñeel baay ba, wa xawmihi ak nitam ña, ma haadihi tamasil, lan mooy estati yàllati yi nga xam ni antum laha aakifuun, yéen a ngi koy jaamu. Qaalu, ñu ni wajadnaa, te ñoo fekk rek aba ana sunu baay yi aabidiina laha, ñu leen di jaamu. Yéen a ngi koy wër, mu ne fu ngeen ko teg? Ñu ni bàyyi lañ fekk muy def rek ñuy def. Qaala, mu ni laxad kuntum, kon nekk ngeen, antum yéen laa wax, wa abaaukum ak seen baay yépp, fi dalalin ci seen ci sànkute, mubiinin gu bir. Kon de sànk ngeen yéen ak seeni baay, maanaam kon baay ak maam yépp sànk nañ. Xaalu, ñu ni ko yow xale bi, ajitanaa, ndax danga ñoo dikkal, bil xaq ci dëgg, da ngay dëggal, am anta min allaibin, wala da ngay fo ci caaxaan nga ne, wala da ngay dëggal? Xaala, mu ni bal, bàyyil wax jooju, caaxaanuma. Rabbukum seen borom, rabbu samawaati mooy borom asamaan si, wala ardi ak suuf si, alladi mooy ki nga xam ne fatarahunna moo leen sàkk de, moo sàkk asamaan si, sàkk suuf si. Waa naate man ne shahidin, bokk naa ci ñi seede, ala zalikum ci seen yii muy yi ngeen di jaamu. Watallahi, maa ngi giñ nag ci Yàlla ni laa kii dan na danaa fexeel asnaamakum seen xërëm yi, baadaan tuwallu, gannaaw ba ngeen dëddoo, mudbiriina di wane gannaaw, danaa leen fi jële de, maa ngi ñoom duñu bokk dëkk bi. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratul anbiyaa yi ci 57eelu aaya. Yàlla na borom bi defal ñu dégg ak topp, ñu yëkkati jotaay ba beneen incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.